Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ñuy topp ci internet bi ak ci chaîne bi Serigne Djily TV, rawatana ñuy topp seen dars ramli. Tey nag dañoo dikk ak yéen ci beneen doom muy laxyaani waa xaf yi ñu indil leen ci ab takk-takk bu gàtt rek. Xamoon ngeen ne laxyaani waa xaf dafa bokk ci doomu naxsi yi, maanaa yi ñuy gaafal, xam ne ñaari tàmmuwuñ ko ci gisaane lu dul barab yu wuute rek. Booy seetal koo xam ne dafa feebar mu def taawub laxyaani waaqaf, jàppal ne liggéey bu yàgg la ci moom. Danga fàttali nag xam ne laxyaani waaqaf day taxaw taxawaayu kilifa ak àddina. Bu defee taawub laxyaani waaqaf koy seetal alal, alal juy ñëw la waaye day ànd ak cat. Alal ju ñëw waaye alal ju ànd ak cat la. Bu fekkee koy seetalit koo xam ne dafa bëgg ànd ab ànd, maanaam ko bëgg àndal liggéey mu def mu bari laxyaani waaqaf, maanaam seeni mbir ànd na waaye nag dafa day am ay war ci mujjantal ga, mooy laxyaani waaqaf. Laxyaani waaqaf bu fekkee dafa dend ak góotal wala mu dend ak samra, xamal ne kooko boroomi rab la, day tekki ay rab, day tekki rab, maanaam koo xam ne dafa am faru rab. Waa laxyaani waaqaf it ñaare dana tekki workat. Ñaare rakis bu seqee laxyaani waaqaf, kooku day tekki borom daraja la, wala boog koo xam ne day sol lu weex, muy laxyaani waaqaf. Laxyaani waaqaf tamit bu fekkee dafa bari ci gisaane gi ngay séentu dara, xamal ne danga ko jot. Moo xam alal la, moo xam soxna la, moo xam leneen la. Waaye bu fekkee tukki la nag tàmbuwuñ ko moom bu bare ci gisaane gi. Kon loolu lañ leen indiloon ci tënk rek ci laxyaani waaqaf. Ngeen way di abonné ci chaîne bi, ñu leen di jox dig daje ci beneen dars. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.